Ayca, ñu yegg ci kaw turbine bi ak Thierno Diop moo ne cell ci kaw.
Moom de moom.
Cellu mag du ay nelaw. Thierno Diop ne man xaaruma ko ma effacé, damay fàttali rek. Taskatu xibaar bu mag bi. Xam nga moom wax fu dëgg ay diplôme am moo ko téye. Kii du neexee effacé. Le journaliste Thierno Diop, cellu mag du ay nelaw, nee na lii may wax, yow Diomaye yaa ko moom, yow Sonko yaa ko moom. Waa léegi looy nii xaar ci carburant bi? Man de, man sama lampe moom day tàkk lu mat semaine. Man sama oto day quinze rek, bañ na ko ba léegi daa noppale. Moom xetu carburant bi na ko dugg rek mu daw, parce que dëkk bee metti, mënoo jënd chaque jour. Damay romb station bi, xet bi dugg ko rek ma romb, day quinze. Dëkk ni carburant dafa cher, day romb naka xet bi dugg rek mu daw.
Cher ma mooy.
La baisse du carburant mi ngi ni, c'est maintenant. Ndax mënuñu comprendre ngeen dëkk naan dinañu, dinañu, dinañu te doo.
Et bëgguñu ku leen jox ordre de, yaa ngi leen di jox ordre de.
Waaye ñoom bëgguñu ku mettre la, ñoom ñu ngi mettre la pression justice, bëgguñu ku leen mettre la pression tamit.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, il faut ñu mettre leen la pression nag, parce que ñoo leen di fay.
Déedéet, ñoom ñooy
Kii pay commande.
Nee naa la peuple bi foofu la kii woon sa pression bi foofu la.
Kii pay.
Pas, mais pas sur la justice. La pression, c'est pas sur la justice.
Pression bi ñu leen di mettre moo di Rapport bi na génne, lii na génne, lii na génne, lii na génne.
Moo ne ba folo teg.
Ñun jàmm rek la ñuy woote, woote ñu xeex de, dañu leen di fàttali rek. Ñun jàmm rek la ñuy woote. Tey vert la sol sax. Mais à force de dire qu'il faut agir, Diomaye et Sonko oublient qu'il faut le faire. Dinaa def, dinaa def, dinaa def, tëw a def. Bu yàggee na mu nuru leneen. Mi ngi peu maintenant.
Peu maintenant.
Abidjan a baissé le prix du super sans plomb de 875 à 855 francs. Et celui du gasoil, 715 la ko jëlee ba 700 francs. Burkina a emboîté le pas. Waaye léegi ñun lu ñuy xaar? Wàññi nañu ceeb bi mënta ñàkk.
C'est toi qui as dit.
Ceeb lii foofu na di wax ceeb bi mënta ñàkk. Ceeb boo xam ne peut-être ñi koy utiliser bari, mais ceeb bi mënta ñàkk. Waa léegi carburant bi nga xam ne tamit mënta ñàkk, doo ko wàññi?
Bien sûr.
Nañ ko wàññi. Dëkk yee wàññeeku na, pourquoi pas si ñun?
Dëkk yi amul port.
Waaw, te carburant bi wàññeekoo, transport bi war na wàññeeku.
Mburu mi.
Mburu mi war na wàññeeku. Lépp luy laal carburant dafa war a wàññeeku. Tribune yéene kay daal di ñëw également ci Pape Malick Ndour, ci seen rapport bi. Defar nañ ba mu jekk, dem nañ ci Alioune Tine. Temps yi nag Alioune Tine doyul de. Gaa yaa ngi koy waas waas yi métti.
Ah du gërëm ñamu daaw.
Moo tax démb maa ngi gis benn note bi mu bindee ne yéen waa Pastef, fàttaliku leen ne ñun ñii ngeen di xas.
Bien sûr.
Démb ñoo leen doon défendre, yéen di défendre seen leader.
Bien sûr.
Bi taxaw jotee, ñoo taxawoon. Bi défendre jotee, daw ñu benn yoon. Kon tey nag buñ gisee ngeen ñuy xarab, dana doy waar. Mi ngi Alioune Tine mooy wax. Moom nag gis ndax ki nga xam ne moom mooy Pape Malick Ndour jébbal na ko ñoom seen rapport. Ñoom waa APR, seen rapport bu ñu yor jébbal na leen ko. Un rapport alternatif présenté donc au FMI entre les mains d'Alioune Tine, jébbal nañ ko. Moom nag mi ngi woote waxtaan. Jàmm. Dinaa si ñëwaat. Moom Alioune Tine nee na jàmm la woote. Société civile moom loolu mooy mission am. Sunu pape bi, njiital jàngu yi, Pape François, ndeysaan, def na ko ci altine démb, ah, ci altine ji xam ci dibéer ji, ci gannaaw ba mu defee messe bi, feetu Pâques bi. En tout cas ku nekk def na ay témoignages yu mucc ay koo xam ne daan na taxaw néew di doole yi surtout. Te li ma si gën a frappé mooy témoignage yi imam ulema yu Sénégal.
Du Sénégal, bien sûr.
Nee nañ ko dañu ñàkk ku màgg, koo xam ne yàgg na taxaw néew di doole yi. Xam nga yàgg naa taxaw ñi nga xam ne peut-être ñoom ñooy waay màngaan yi.
Bien sûr.
Dëgg la way si.
Ñooñu aussi yàgg na leen taxaw.
Les migrants.
Voilà, donc yàgg na ci bay waaram. Nee na ñu nag am nañu ku nga xam ne peut-être ñi ko war a wuutu ay africains, njort nañ ne mën nañ ci bokk. Et puis ñu ñaan Yàlla ñu doon ko rek. Parce que loolu dina doon mbégte si su ñun der bu ñuul bi. Ziare général bi également, suñu xalif général bi, suñu xalif général kullu Tidiane, Serigne Babacar Sy Mansour. En tout cas yóbbante na ay kàddu waajur yi. Mi ngi leen di xamal ne jamono ji ñu toll, il faut ngeen gën a bàyyiwaat xel yar gi. Yar gi seeni doom, ndax li ñu gis jamono ji, saagante bi, yàqante bi, ŋàññante bi yépp ci xale yi la. Te boo ma waxee si yow ban jeunesse nga am, ma wax la ëllëg ban réew ngay doon.
Sa maam sëñ Abdoulaye daan na ko wax.
Waaw.
Maam sëñ Abdoulaye. Mais dafa am sën jeune ak sën sën.
Kon fu mu nekk ñoo ngi ci sën gi.
Sën de mbalit la.
Mbalit sën mooy mbalit, xam nga.
Kon fu mu nekk ci sën gi la En tout cas xalif bi nee na leen waajur yi.
Waaw, na ko xale yi bàyyi xel.
Parce que waajur itam toogatuñu. Ñi ngi génn di uti lu ñu am. Andi si njaboot gi. Mënatuñu toog parce que buñ toogee dara du leen fa fekk. Donc dañuy obligé génn dem uti ji. Peut-être si ginnaaw génn dem uti googu lay xew sa lay xew.
Dëgg la.
Xale dinañ génn ci mbedd mi, mbedd mi yar leen te.
Mbedd moom ku mu yar ñëpp xam nañ lu ciy mujj. Donc xalif bi mi ngi sàkku ci waajur ñu gën a bàyyi xel ndaw ñi.
Dëgg la,
ñu yar leen, teg leen si yoonu diine, si yoonu l'islam.
Dëgg la.
Defaraat jikko yi, loolu lu am solo la. En tout cas xalif bi loolu lay ñaax ci ñi nga xam ne ñoom ñooy waajur yi si ziar général bi nga xam ne amoon na. Mi ngi Walf Quotidien dafa ñëw ci LD mi nga xam ne mu ngay dànxaafu menace sur les libertés publiques. Fu mu nekk nii maa ngi koy wax sànq sunu ñaari consoeurs yi nga xam ne dañ leen convoqué.
Ndeysaan, waaw, sama rakk.
Liberté publique mi ngi nii.
Waaw, comment.
Les promesses de rupture ont été trahies, les institutions affaiblies, les fondements de notre démocratie méthodiquement sapés. Ñu fàttali ko sunu xaritan, sunu bosu bopp di Abdou Nguer.
Abdou Nguer.
Waaw.
Ah, fi nga nekk du sa place, loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko.
Dëgg la.
Fi nga nekk du sa place, gis nañ Adji Sarr bind benn bataaxal yóbbante ko ko. Ñu publier ko, gars yi ñu ngi ko gis. Kii si ku si mel ni Assane Diouf également. Foofu du place am.
Am naa ci yaakaar, mag ñaa ngi koy ñaanal de.
Waaw, nañ ñaan bu baax.
Li may jot ci message chaque jour de ci ay mag koy ñaanal.
Voilà. Nañ ñaan bu baax.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat daal.
Amin, amin, amin. Waaw, foofu moom yéene ñu ko kenn kenn kenn. Kaso moom wax fa dëgg doo ko yéene sax sa ennemi bi nga xam ne moom nga gën a bañ.
Pourtant moytu na ba sonn nag.
Abdou.
Li ñaan Abdou dafa am fi, dafa am fi, dafa moytu ba sonn.
Déet, moytu na, day laajte, moom day laajte.
Mais xool ko jàppee lan lañ ko jàppee. Man ma defal ci ay waxam yi ñu wax lañ koy jàppee.
Doy na waar de, mi ngi noonu. Débat avec le premier ministre, Pastef snob Thierno Alassane Sall. Est-ce que débat mën na am foofu? Débat mën na am ci diggante ñaar ñi? Diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall. Ndax débat dana am? Ndax profil yi benn la?
Déedéet.
Di ci kanam réew li gët waa Pastef dafa mel ni sawaruñ ci de. L'Observateur daal di ñëw ci Mansour Faye ak Moustapha Diop. Daa mel ni kon nag jëm ci procédure bi nga xam ne mise en accusation devant la haute cour de justice. Ñaar ñii soo moytuwul ñooy njëkk jaar kees. Mansour Faye Sora ak Moustapha Diop, maire bu Louga. Njortees nañu ni kon ñaar ñi daal seeni dossier dana dem Assemblée nationale. Bureau bu Assemblée nationale dana leen convoqué ngir jëm ci mbirum koppar. Yéenekaay bi daal na ci dikk li moom waa topp kaa xam naa ne ak ñi nga xam ne kaa rek moo leen tax a jóg ci TikTok bi nañ ci bàyyi xel. Doomu Fatou bi nga xam ne dañ ko teg loxo ndax mbirum nattu oto. Yéenekaay bi daal na siy dikk. Di laas yéenekaay dikk na ci les mots forts du xalif général des Tijanes, mu jagleel ko ñi nga xam ne moom mooy waajur yi ñu gën a bàyyi xel yar gi seeni doom, ndax nag gune tey moo nekk magu ëllëg. Décès du pape François, pape de Pâques de douleur. En tout cas noonu la ñu ko dundee ci feetu Pâques bi. Yéenekaay bi daal dina ci dikk bu baax. Enquête yéenekaay tamit gën na cee dikk ci Afrique mi nga xam ne perd une âme généreuse, ndax nag bu ñu waxee néew di doole yàgg na leen taxaw. Noonu la doon taxawoo kon réew Afrique yi. En tout cas bay na ci waaram ba xëy dem. Le Dakar waa di ko bàkk fii, ah, disparition du pape sous les rameaux de la foi, le pape rejoint le roi. Mi ngi nii ñu ko doon wax, division spéciale de la cybersécurité, la journaliste Fatou Kama convoquée aujourd'hui. Mi ngi Fatou Kama kon dañu ko convoqué tey jii. Yéenekaay bi daal na ci dikkan. Tribune réponse aux 61 universitaires au nom de nos héros muets. En tout cas yéenekaay bi daal dina ciy ñëw. Vox Populi, Waly Diouf Bodiang mu ngay tontu ki nga xam ne moom mooy Alioune Tine.
Xaritu Fofana, xaritu Fofana.
C'est que Waly dama ko mujjee bëgg nag. C'est que Waly.
Waly kay.
Non, mi ngi bay waaram nag. Mais parti politique bu ne dafa soxla.
Waaw, comme Farba Senghor.
Dafa am benn, dafa war a am benn Waly.
Farba Senghor fee. Fële.
Waaw.
Farba Ngom.
Mi ngi bay waaram.
Waly lañu
Non, parti politique boo bëggee dem dëgg, da nga soxla am Waly. Waaw, di nga soxla benn Assane Diouf. Soxla benn Waly.
Ah, parce que vous Vous mettez Wally au
Soxla benn Barthélemy.
Faucon quoi, benn faucon.
Non, il faut nga am koo xam ne nii xoolal.
Dubaï.
Dawul dara ala accu. Mi ngi. Waly Diouf Bodiang demande moom nga laaj ko mu ñàkk yow bu fekkee yow booy poser question yow sànni sa question si mbedd mi sax.
Moom mu tontu la.
Moom mu tontu ko. Dawul dara.
Très bien.
Non, Waly dama ko mujjee bëgg.
Ne ko gis nañ fi Reug Reug Bodian, ñun dara jommaluñu Reug Reug Bodian gis nañ ko.
Sandar Waly Diouf Bodiang demande à Alioune Tine d'organiser les pourparlers entre Macky et Diomaye Sonko au palais, parce que nag Alioune Tine nee na bu ñu war laata ñuy dem ci dialogue, Diomaye ak Sonko nañu waxtaan ak Macky. Waly ne ko d'accord na ne bu dee waxtaan, waaye waxtaan bi nan ko defee sa palais, waxal Macky mu ñëw palais. Kon Macky ñëw fu mu miin.
Ñoom waxtaan nañ ci palais ba pare.
Waxtaan nañu ba pare ba abalante.
Nit ñi dañoo xamagul lu ñu waxtaan.
Ah, kon Man yëguma woon loolu.
Nit ñi dañoo xamagul lu ñu waxtaan. Moom xëy na moo gàtt ba ay noppam eggul fu gars yi di waxtaanee.
Ah, très bien, man yëguma Mansour Faye, heure bi jot na.
Waaw, gars yi waxtaan nañ de.
Ah, Mansour Faye da ragg na boppam. En tout cas xamal na leen ne lii ngeen di njort ni di ko teg sama der balaa ngeen di tuumaal man ma setal lépp.
Te li mu def nii yëpp, boo demee ARMP di nga fa gis traçabilité bi. Donc nag ëllëg lu mu manti doon, ñu xam ne dañoo def lu leen neex, waaye moom ci boppam ragg na boppam ba mu set. Yéenekaay bi daal na ci dikk. Abdourahmane Diouf, sama mbokkum tëngéej bi, réforme ambitieuse du système éducatif sénégalais. Moom Abdourahmane Diouf dikk na ci projet bi ci kanamu xalif bi foofee sa Tiwaawan. Mu ngoog, laata ñuy tàggatoo ah.
Liiral li maam.
Ma liir loolu, ma xool ko.
Nga liir ko pour yow rek. Nee na kuy kan kooku? Réew mi.
Non, réew mi cuubu nit day jékki-jékki cuubu cuubu bu set.
Loolu yëpp xam nga lan la? Bëgg fës rek, bëgg cee bokk. Fekkee ma ci boole. Ndekete.
Waaw, c'est vrai, bu ñu la faalewul nag, il faut nga. Ziar général bu Tivaouane, xalif bi daal dina ciy wax, mi ngi ci point actu. Dikkaat na ci jub jubal jubbanti bi nga xam ne bëgg nañu daal di koy doxal te nañu ko waxee. Mountaga Sy adresse une sommation interpellative à Thierno Lo. Il avait assuré que le maire d'Aéré Lao avait fui. Moom Mountaga Sy daanaka yóbbante na kon sommation ki nga xam ne moom mooy Thierno Lo. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ñu tàggatoo ah.
Waaw, bismillah.
Mën naa tekkeeku fu mu nekk nii. Ce que l'on reproche a fait des mille milliards, ce que l'on reproche à 10 ministres de Macky. Ah, li tam nga foog ne réew mi tam en terme de milliards la ñuy raisonner de.
Raisonné woon